Waxoon nañ leen suñu bokk ñu déglu ni bésu démb bi bés bu màgg la, bés bu rëy la ci réew mi, bés bu rëy la ci secte Tijaan. Ndax gannaaw ba nga xamee ne chef de l'État du président de la République, monsieur Léopold Sédar Senghor, ànd na ak Cheikh Tahirou Doucouré mi nga xam ni commissaire général la du gouvernement bi, di chargé de mission ci wetu président de la République, ak mbooleem ministre yi nga xam ne teew nañu, ak député yi, ak kilifa diine, mu di chef coutumier, mu di yeneen kilifa ci àndandoo ak moom ngir màggal ko ci bés bi, bés ci li nga xam ne def na ko di acte bu rafet, di jëf ju rafet, ngir ziyaare suñu mbokk yi nga xam ne nag Alhaji Abdou Aziz Sy Malick, xalif général Tijaan yi, bàyyeekoo fa dem tabbi ci kër Seydi Aboubacar Sy Alhaji Malick nafaanallahu barakaatihim, fekk fa njabootam Cheikh Ahmed Tidiane Sy, Serigne Mansour mu ndaw, Serigne Abdoul Aziz mu ndaw, Papa Maodo Malick mu ndaw, ak mboolem ña nga xam ne ñoo di seeni àndandoo, di ay muxaddam ci biir kër ga, seeni xarit, naka Babacar Fari Mbaye, naka Lamine Diagne, naka Mansour Mbaye mu ndaw, ak yeneen i nit ñoo xam ni lu tagale ci kóllëre baayam di Seydi Aboubacar Sy Malick, ak yeneen i muxaddam yu mu maaseel, yeneen i taalibe yoo xam ne jokk nañu ci ñoom ci kaw ak meng, naka Aliaga Diagne entrepreneur, naka ñoomin Idrissa Paye, góor gi Idrissa Paye jaaga, te ñu àndandoo ak Alhaji Amadou Lamine Diène, di grand notable ci Ndakaaru, di tamit grand imaamu mosquée wu Ndakaaru, ak yeneen i kilifa yu fa teew ca mbooloo ma. Gannaaw ba nga xamee ne tamit gouverneur région wu Thiès teew na ak mbooleem préfet département yi ko wër ak ña topp ci ñoom di seeni adjoint, ci kaw kanamu mbooloo mu rafet, ci tànt bu jekk, ci yar ak teggin lañu teeroo ñoom it ci seen wàll chef de l'État di président de la République, monsieur Léopold Sédar Senghor. Gannaaw ba nga xamee ne agsi nañu, ziyaarante ba nuyoo, Cheikh Ahmed Tidiane teeru ko ak i magam Alain Mansour ak Abdoul Aziz mu ndaw ak Pape Maodo Malick, ñu nuyonteeg moom, foonanteeg moom, eggali ko ci teraanga ak teggin yu mat sëkk. Gannaaw ba nga xamee ne toog nañu ba ak ndiku ci kanamu mbooloo ma, Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi nga xam ni grand marabout la ci seen biir, jubboo ak i frère am ak i mbokkam ak ñi nga xam ne it ñoo fa teew, day muxaddam yi ko wër, kóllërey baayam, di ñeneen ñoo xam ne ci moom lañu jokku. Nii la nuyoo chef de l'État, président de la République, monsieur Léopold Sédar Senghor, ci yar bu mat sëkk ak teggin bu mat sëkk.
Assalaamu aleykum. Président de la République ak kilifa yi mu àndal, ñu ngi leen di teeru, ñu ngi leen di àggale ak kattan bu néew, wante itam ñu ngi leen di teeru, ñu ngi leen di àggale ak xol bu talli ak yéene bu rafet, ndax boroom kër gi, Serigne Babacar, wëllëreem ak président de la République, xol bu talli ak yéene bu sell la àndaloon. Ba ñuy wëllërante booba lii dikkagul. Booba itam danoo yaakaar, wante xalaatuñu na mu dikke. Te yaakaar naa ni su dekki woon, du mën a am wëllëreeti bu gën a kawe noonu. Doonte su dekki woon, dana fekk tey nga nekk président de la République du Sénégal. Te ñu di la wax ni Ñu ngi laa teeru, ñu ngi laa àggale ak doole bu néew, wante ñu ngi laa teeru, ñu ngi laa àggale ak xol bu talli ak yéene bu sell. Kër gi nga ñëw, duñu la defal cérémonie, ndax sa kër nga jóge, sa kër nga ñëw. Te loolu ku xam boroom kër gi, importance bi mu attaché woon ci sa diggante ak moom, li ñu koy jege jege, soo fi masaan ñëw duñu teewe seen waxtaan, sa digganteeg moom la. Bi ko 6 fan desee ci àdduna, wax na ni la sa digganteeg Cheikh bu mu lëndëm. Wax na ma ni sa digganteeg Senghor bu mu lëndëm. Léeg-léeg jamono dikk lëndëmal ko, wante yiw la pour ñun ñëpp, ndax tey lu jamono fexe fexe ti du ko mën a ci lëndëmal. Ba tax na kon nag sa kër nga ñëw, boo fi jógee it sa kër nga jëm, boo fa jógee dellu ci sa kër nga ñëw. Te it boroom kër gi dafa am lu mu fonkoon, moo di xam-xam. Yàlla def na nga di boroom xam-xam. Boroom kër gi ku fonkoon boroom xalaat la, Yàlla def na nga di boroom xalaat. Di nit ñi di jàng sa mbind ci xam-xam, di jàng sa mbind ci xalaat, di ko dëppale ak xalaatu boroom kër gi ak xalaatu papaam di El Hadj Malick. El Hadj Malick wax na ni ci kaw ma wax la loo d'accord ak moom ak lu ngeen dëppoo ci xalaat. Nee na yonent bi nee na ku di dox na nga dox ci diggu yoon, wante bul jeng ci ndeyjoor ba mu ëpp da nga jàdd, bul jeng ci càmmooñ ba mu ëpp da nga jàdd. Ba ñu la xamee nga di def politique ba léegi, mosuloo jeng ci ndeyjoor ba di jàdd, mosuloo jeng ci càmmooñ ba di jàdd. Yaa ngi ci digg bi, kooku yéen ci d'accord. D'accord ngeen itam ci bind gi nga bind ni nit ñu ñuul ñi ñoom ak nit ñu weex ñi ñooy mottalente, seeni xam-xam war na duggoonte pour mën a jëriñ àdduna bi. Loolu d'accord na ci ak yow, ndax am na benn gouverneur bu ko mas fekk mu toog ak Babacar Sy mi di doomam, te booba xaleel la. Mu ni ko dañu bëgg def lekkoolu tubaab ci réew mi, di la laaj loo ci xam. Mu ni ko su ngeen ma laajee Babacar Sy ma jox leen ko ngeen jàngal ko tubaab. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko parce que li mu war a xam ci wàllu nit ku ñuul xam na ko ba noppi, bu jàngatee tubaab daf ko gën a jariñ waaye du ko wàññi dara. Kooku d'accord ngeen ci. Lii ngay wax itam ni diine nit mën na ko def te coow du ci am, d'accord na ci ak yow. Parce que xëy na xëy bàyyi jiite, dootul jiite. Ñu ni ko lu tax? Mu ni su may jiite dama dégg nit ñi di fottusu ak seen dënn bi rek, dama xam ni jaamu Yàlla yaru fee ko def ak jàpp sa njàmbur ak xalaat Yàlla, waaye coow lu bari du ko def. Kon nag d'accord ngeen ci loolu. Xalaatam d'accord nag yow ci nii nga waxe ni nit ñi nañu bàyyi seen xel ci économie réew mi te bañ a tesetal seen bakkan. Daan na ko di léeb léebu wolof di wax ni bu sëllu dem ak neen. Waaw, maanaam bu sëllu yooyu bu giir dem ak neen, waxu wolof la. Maanaam sëllu moo di doomu nag, nañ ko bàyyi mu nàmp rek lu ko doy, waaye bu ñu ko bàyyi mu jeexal ween wi. Ween wi it bu ñu ko téye ba sëllu dee, nekk ci diggante bi moo baax, ratt tuuti bàyyi sëllu mu nàmp tuuti. Loolu ci sa tëralinu économique gis nañu ko ci. Kon nag mel na ni kër gi fukki yoon nga ko moom, ndax sa xalaat ak xalaat yooyu le nekk na benn, sa wëllëre rek borom kër gi ku nekk xam na ko. Kon nag président, ñu ngi laa wax ni ci sa kër nga ñëw, ci sa njaboot nga ñëw, du ñu la defal cérémonie ndax yaa moom kër gi, te itam xam nañu ni nga fonke diine.
Bésu diine nanguwuloo ku ci rax leneen. Ba moo tax itam suñu ñàkk doole gi ak suñu ñàkk kàttan gi, dëgg-dëgg suñu xel dal na ci ngir sa xam-xamu bopp ak sa xalaatu bopp. Ñu ngi laa ñaan nag nga muñ, ndax wolof ku ko jiitu da nga muñ. Wolof xamul lu mu bëgg, te itam boroom kër gi dina di wax wolof su la nee kaay ma yenni la, dafa bëgg xam lu nekk ci sa ndab, waaye bëggul wàññi li la diisal, mais li ci ndab li fokk mu xam ko. Waaw, daan na wax ni wolof su ma nee naa daaneel sama miir bi ndax mu dimbale ma ma tabaxaat ko, ne bala ma ko daaneel xam ndax danaa ko mën a def man rek, ndax diggante bi mu war ma xaj na ci. Daan na wax ni wolof su xëyee di la saaga ba ngoon, soo ko nee wolof nga rek fayu nga. Kon nag dañu laa ñaan nga muñ. Ñun am nañu admiration pour ñi nga xam ni ñoo yilif Afrique, mais am nañu admiration bu metti pour yow, ndax ñi nga yilif ñu jafe yilif lañu, nitu bakkan lañu, seen bakkan rek lañu xam. Waaw, kon nag ñu ngi laa ñaan muñ, di la yëgal ni pas-pas rek la, ndax boroom kër gi dafa ni woon àdduna bi neexul, bu ngeen ma gisee wax leen ma lu nekk ci yéen, bu ma leen gisee wax leen lu nekk ci man, ngeen jàpp ko ba ba ñu giseeti, ndax diggante baay ak doom sax nit ñaa ngi cee dugg. Wax na ko ba tey. Kon nag président, na la dëkk bi lew, na la kër gi lew, na la réew mi lew. Ñu ngi feddali wëllëre boobu nekkoon sa diggante ak Serigne Babacar. Du ñu yem rek ci moom, suñu wëllëre ak yow fokk ñu feddali ko, ndax kat wax dëgg Yàlla suñu ko feddalee moom dana ko bégal, ndax yow la amoon te sa wëllëre ak moom ayul gaaf, ayul gaaf pour yow, ayul gaaf pour moom. Waaw, xëy na ko ci ñaareel mu di Serigne Fallilou, moom itam wëllëreem ak yow ayul gaaf pour yow, ayul gaaf pour moom. Kon nag Yàlla ñuy doxal lépp, Yàlla na continuer di doxal lépp ba kenn ku ci nekk la mu bëgg ci réew mi mu man ko am.
Gannaaw ba nga xamee ne Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax na wax ju rafet jooju nga xam ne wax na ko, ak yaatal ji mu yaatal président Senghor ci Tiwaawan, won ko ne que ci këram la ne, ndax kóllëre baayam la woon, waaye kóllëreem la moom tam ak i frère am. Loolu mbégte la mu yaatu ci suñu bët, ci suñu kanam, ci biir mbooloo ma. Ndax seen nañ fa it, Cheikh a ko wax, tudd na Alaaji Fadilu Mbàkke, yónnee na fa it délégation boo xam ne Serigne Ndiaye Guédé la, Serigne Abdou Mbàkke ak Alaaji Amadou Diop Touré. Ñooñu ñoom la Alaaji Fadilu Mbàkke yebal ca Tiwaawan ngir ñu teew ci wetu Cheikh Tidiane, teeru ak moom président Senghor. Ci loolu it ña nga xam ne ñoo doon toppatoo mbooloo ma ci biir, Alaaji Faala Mbay, ki nga xam ne moo di Mbay gi ak Tafsir Mbóoj, ñoom it am nañu itte bu baax ci teewal mbooloo ma ba dara jubu fa lu dul wax ju rafet ak teggin ak déglu. Waaye Cheikh sax ci wàllu boppam, bi mu laata defante teraanga ak chef de l'État, delloo na ko sax kàddu ga.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen wax itam suma mbégte ci suma taxawaay fii. Mën naa wax ne lii aj la, li tubaab di tudde pèlerinage, ndax dellu si naa ci kër goo xam ne bi ma tàmbali politique fii laa jëkk ñëw ak Touba, Sëriñ Babacar. Sëriñ Babacar ñaanal ma ne ma dina ma taxawoo, dina ma dimbali ci suma xeex, ndax booba ci 1945 booba duñu dara lu mooy jaam, moomuñu sunu bopp, moomuñu suñu diine, moomuñu suñu réew. Xeex gi dafa nekkoon ndax ñu moom suñu bopp, ndax ñu moom suñu réew.
Ndax ñu moom suñu diine, ndeye chrétien yi sax moomuñu woon seen diine moomeel mu mat. Ma ne ma ñëw fii ci Sëriñ Babacar Sy. Te mën naa wax itam ne am na ay ndigal ci politique ci àdduna yoo xam ne su ma ko digali loon, xëy na tey duma fi nekk. Ah, bég naa dellu si fii, dellu si aj fii. Ndax itam, bi nga xam ne mu ngi tëdd opp, xam ne Yàlla laaj na ko mu wuyu si ko, mu waxtaan ak man waxtaan gu mujj, dënk ma doomam yi, surtout le Cheikh Tidiane. Ma ne moo tax wóllëre gi nga xam ne dañ ko façon ci 1945, 20 at a ngi ci gannaaw. Wóllëre googu, mënuma koo fas, dama koo feddali rek, feddali wóllëre moo ma fi indi tey. Maa ngi gërëm Cheikh ci baat yu tedd yi mu wax. Ma ni mbokk yi, Sénégal ñoo ko bokk. Diine gi ñoo ko bokk. Ma ni diine gi ñoo ko bokk. Ndax na ngeen dellu ci seen Alxuraan. Alxuraan wax na ne ñi gëm Yàlla, jullit yi mag ak rakk lañu. Mu nekk julliti lislaam, mu nekk julliti chrétien. Te balaa ngeen di tëdd, am ngeen ay ñaan goo xam ne da ngeen di tudd Isa ak Mariama. Moo tax ma ne diine ji ñoo ko bokk. Réew mi itam xam ngeen ko, ñoo ko bokk. Su Sénégal baaxee, ñëpp baax. Su Sénégal jaaxee, ñëpp jaax. Su Sénégal sonnee, ñëpp sonn. Moo tax yell na ñu ànd nekk benn, fàttali ko démb ak barke démb, fàttali ko suñu xeex yu jëkk ya, suñu xeex yu jëkk ya ci 1945, ci 1950, ci 1951, ci 1959, ci 1960. Ma ne ñu fàttali xeex yooyu, ndax fi ñu àgg ci tey, kóllëre yooyu, xeex yooyu ñu xeex, jiyaar jooju ñu ñu jiyaar, ñoo ñu indi fii ci moom suñu bopp, moom suñu réew, moom suñu indépendance. Moo tax Cheikh, ma ne gërëm naa la bu baax a baax. Bi ma fàttalee kóllëre yooyu, bi ma fàttalee ndënk goo xam ne seen baay dënk na leen ko ci man. Ma ne lii àjj la itam, dama dellu itam ci baaxu maam ya. Wax naa ko tey, ci dinaa ci jaaraat, ndax suma baay dafa façon moom itam kóllëre ak El Hadj Malick Sy. Xaritam la woon, àndandoom la woon. Te xam naa ni ñoom it nee na xalaat la ñu amoon. Moo tax tey dama dellu si ci cosaan rek. Mbokk yi, loolu rek laa bëggoon a wax. Maa ngi leen di ñaan nag, yéen doomi El Hadj Malick, bàyyi na leen xelam, bàyyi na leen barkeem, bàyyi na leen iteem. Maa ngi leen di ñaan, comme que jullit ngeen, Comme que nit Yàlla ngeen, ngeen ñaanal ñu, ñaanal ñu ci suñu parti, ñaanal ñu ci suñu réew mi, ñaanal Yàlla mu barkeel Sénégal, ndax yaakaar naa ni ci Afrique, su fekkoon ne Sénégal amul, su fekkoon ne Sénégal sonn na, su fekkee ne Sénégal ñaayoon na, defe naa loolu itam Afrique dina ko yëg. Moo tax soo leen ñaanalee Sénégal itam, ñaanal ngeen Afrique. Maa ngi leen di nuyu ci leen sant.
Mbokk yi, loolu moo di li nga xam ne moo xewoon démb ci Tiwaawan, ci kër Seydi Ababacar Sy Malick, te njabootam doon ko jëfante ak président de la République, chef de l'État, di monsieur Léopold Sédar Senghor. Li nga xam ne moom lañ ciy fàttali moo di itte chef de l'État di monsieur Léopold Sédar Senghor moo di ñëpp nekk benn, ñu liggéey réew mi, réew mi àndandoo jëm ca kanam. Wasalaam.
Bu ñu yendoog moom daan yendoog mbégum laa dalaay jar naa way. La waraatu xaru ya firi ja daaw maak fara yonen doo mer. Naa leen waaw ta ndax yal xuloobu sa daaw maak Mamadou Lamine doomi Abdallah ja salaam.
Mamadou Lamine. لقد فاز من كان boobu yeneen rasulu imaamu bokkul ak man laba, man laba, man laba wa taafu wa saawo Mamadou Lamine yaa
leen Medina, sang Medina, yonen tabla jom la gawar la am na jom. Bakk nañ ko ci xamara.
Lam ni Mamadou Abdallah yaa leen gën. Bakk nañ ko ci xamaru masaawo sunu yoneen sarxan wa magriba njël mag. Waxut aji maswaawo boobu yoneen Madina di Yasriba imaamul xurumayni. Ya ilahana laysa lana siwaaka rabbana la ilaha illa
Bëgg.
شخص غريب مغرب عبد ولي.
هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف ربنا أنت غادي والمنادي جبرائيل.
منه نسيان ونسيان وسلام بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء جديد.
هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف ربنا أنت غادي والمنادي جبرائيل.
قال يا ربي ذنوبي مثل رمل لا يعد، كن فاعف عني كل ذنب واصفح صفح الجميع.
هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف ربنا أنت غادي والمنادي جبرائيل.
كيف حالي يا إلهي، ليس لي غير الأمل، سوء أعمالي كثير زاد طاعتي قليل.
هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف ربنا أنت غادي والمنادي
Ci
Bu ngeen déggee suñu mbokku taalibe Tijaan yi bégal li nga xam ne suñu mbokku Tijaan yi li nga xam ne moo aju woon bi ci mbiru gàmmu gi, ci li nga xam ne la ñuy màggale guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi dañu fas yéene jàll suñu mbokku taalibe murit yi, ñoom tamit ñu màggal guddi bi gi ni ñu ko màggale, di maanaam juddu yonente bi.
علمني الأول عليم بما يساء من حلام وساب خلي بالكلام مساربا بسفديا ناديت ربي الكريم بكتب ليس سريم أنوارها ولي يرو أحمد خير صفديا الله رب العالمين صلى على هادي الأمين المالي المكملين روحنا والجسد مدى لي على المبين ما للبرية يبين وما لخير لا يبين.